Asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare Célébrité, bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Couple Mabo ñoom ñaar seen coow kañ lay jeex? Si on pose la question, alors temps yi yëpp dafa mel ni kii di Info moom du bàyyi mukk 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 jamais. Même bu fekkee des fois tamit kii di Mia am ay taasukat, gis na fi démb sën daal di koy taasul naan ko ba nga si nekkee neexoon na Sénégalais yi, waaye ba nga si génnee tamit neex na bu baax a baax Sénégalais yi. Donc ku nekk ñu classe sa morom, mais Info moom tamit temps yi moom boo ko gisee si Facebook, Instagram, si réseaux sociaux boo mënti dem, moo ngi bind ay poèmes yu neex di ko jagleel benn xale ba jigéen. Kooka la dina si ñëwaat. Mais avant ça, xam ngeen ni 8 mars bi passé ñu ngi doon sargal jigéen ñëpp. Encore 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 une fois ñi leen di sargal bu baax a baax suñu jigéen ñëpp. Waaye Info gannaaw ba mu sargalee kii di yaayam, pour toi maman, teg na ak sama Amina I miss you, daal di sargal jigéen ñi. Ci suuf dafa bind à toi aussi ma Lulu. Comme mooy Lulu? En tout cas fu mu toll nii moom temps yi yëpp chaque 2 jours dina bind bon benn poème jagleel ko benn xale bu jigéen. Ñëpp ngi posé la question, est-ce que Info Mabo dafa fàtte kii di Mia? Dafa pare souffrance nii. Ok, en tout cas xale bu jigéen moom temps yëpp moo koy bind ay poème. Kan la war a doon? Am na benn chaîne bu nekk ci réseaux sociaux yi, benn wala sur YouTube, bu daal def ne kii di Info day génn kii di Aïcha Rasoul Gningue. Aïcha Rasoul Gningue nekk tiktokeuse, waaye tamit nekk ci série boobu ñaan série Virginie, alors que ça c'est faux, amul benn yoon. Aïcha Rasoul Gningue, Info sequñ dara, ñoom ñaar génnuñ benn yoon. Pour jox la information bu leer rek te wóor, il faut que ñuy wax leer, te yenn information yi bi ngay wax tamit il faut que mu leer naani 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 naani. Donc Info Aïcha Rasoul dara amu si, ñoom ñaar génnuñ. Waaye en tout cas daal kii di Info am na benn xale bu jigéen boo xam ne temps yii yëpp moom point bi neex na trop trop trop. Bu ñu paree foofu, temps yi démb tamit wala barki démb, kii di Amina Poté si réseaux sociaux yëpp moom tamit gis nañ mu daal di toog di def émission boobu foofu sa TFM, am ku ko vidéo. Ñu bëri jàpp ne nu mu solo baaxul, waroon na gën a correct. Ba nañu maandu, peut-être c'est sa vie, am na droit sol lu ko neex. Tooñ ñu buy tooñ Yàlla suñu borom lay tooñ, donc te Yàlla mën na baal yëpp. En tout cas nañu maandu. Waaye fu mu toll nii moom ñu bëri jàpp nañ ni ak âge bu mu am, peut-être ak ay doomam, waru woon sol lool. Donc ku nekk tamit mu yem si ay mbiram rek. Mais en tout cas image yaa ngi noonu génn seen Amina Poté lii la sol. Fu mu toll nii nag moo ngi def toile, ñëpp a ngi siy wax. Ba voilà, am keneen koo xam ne jigéen la, jigéen bu ñëpp respecté Sénégal, xam ko, confrontation bu Bijou, Bijou confrontation. Gannaaw bu mu defee kii benn émission ak Pape Sidi Fall, waaw, daal di fay def ay révélation yu doy waar par rapport ak grossesse am boo xam ne amoon na ko, mu daal di yàqu. Sénégal yi yëpp tamit di ko encouragé bu baax a baax, di xam ne vrai Amazon la, jàmbaar la, parce que lii lu metti la, mu touché ñu baree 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 bari si képp koo xam ne jigéen la, góor, waaye rawatina jigéen ñi bu baax a baax. Donc courage à toi Bijou Diagana, borom confrontation. J'espère bien que di nga confronter lii yëpp et ça va bien se passer. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, li ñu indi leen tey seen biir rubrique cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao, merci beaucoup, n'oubliez pas de vous abonner et manger beaucoup de bananes.